Maaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Seck Ndaanaan la ci kàddu gi. Waaw, tey nag dañoo ñëw waxtaan sérieusement, ndax ñun dafa am nu ñu Yàlla binde. Nekkul ne dañuy jug di saaga. Ñun li ñuy naqare duñ ko fajee saaga, waaye dañuy waxtaan rek, ñu jotee xalaat. Waaye jëmm ji di Wally Seck moom moo waral lépp coow coow mooma, ndax ku ne xam na ne démb ba tey ñu ngi dégg Wally indi Wally, Youssou Ndour, Birane Ndour, Ndiaga Ndour, yooyu yëpp amul solo, dañ koy pus mu jàll, ñu ñëwaat ci leneen. Waaye daa am loo xam dafa nekk sama xol bii, te su ma ko waxut day nekk riba, te riba moom ku ne xam ne baaxut a lekk. Li nekk sama xol bii su ma ko waxut riba lay doon ci man. Man Wally li ma ko bëggee leen dong la, social bi Wally social, wàcc gi Wally wàccee boppam, amul kenn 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 ku ko def ci ñi maasi ak moom. Kenn ku ne am na looy yóotu di xoogale ko ak néewi. Wally melut noonu. Man de Yàlla xam na ne ni ma ko bëggee ci musicien yi, bëgg ma ko benn musicien. Naa ko wax te damay déglu ñëpp, waaye ni ma ko bëggee bëgg ma ko dara nag loolu li muy dimbali jàmm Yàlla yi, parce que tabe dafa yomb, waaye tabe ci sa alal moo jafe. Wally ci alalam ci la tabe. Xool leen photo yi jàll ci suuf écran bi, xool leen photo yi. Ñii ay handicapé lañ, bu ñëwee soirée Wally, Wally day wàcc sukk ay yéreem takk mu sukk. Am ñoo xam ne doon ñoom duñ ko def, rëy nañ ko def, mais Wally day ñëw nga nekk handicapé mu sukk, wala nga nekk handicapé mu jël beeke bi téye pour wan la leen yow ak moom yëpp benn génn. Waaw, loolu kan la ko Yàlla may alal ju toll ne ji may Wally nga ngay def loolu amut. Ah, fii ngay takk say nangam nangam di romb nit ñi naan nii. Wally day dimbali jàmm Yàlla yi. Sëñ bi di ko ñaanam gudd fan. Wallaay na sim tey ji ku ci yor mbokk moo tawat wala nga tawat amoo ku la mën a jàppale, sa xel da dem ci Wally. Bis bu la dékkee micro interview la nga ne maa ngi talal loxo Wally. Kon gars yi nañ ko ñaanal mu gudd aw fan. Yeneen yu sew yi def yëpp ñoo koy def, ñoom la concerné. Xalaa kulli alin moom fii ak bakkanam baa ngi nii muy taxaw ci kaw suuf day dégg Wally dana way. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, wér ay cëram, moo ku ko yéene. Man loolu laa ko ñaanal. Képp kuy dégg sama kàttan bi na ko ñaanal loolu. Li des lépp amut solo, Wally Yàllaa ko fi teg. Waaw, man de Wally ak Sadio Mané laa yemal ci star yi may dégg, ndax seen social defuñu ma dara, musuma lekk ñaar dërëm Wally, musuma taxaw soirée Wally. Bu génnoon sa buntu kër bii duma dem taxaw ci dagg ticket ci soirée am. Wallaahi la sim sa buntu kër bi fi doon tëgg ñi fay 50 dalasi du ma dem dagg, waaye teew nu bëgg ko sama xol ndax lu baax li muy def. Ndax nag nit yaakaar naa ne bu dee am nga dara lu baax, soo gisee ko def lu baax da nga koy bëgg. Man nag Wally dama ko bëgg ngir bu baaxam, ba bëggaale képp ku ko bëgg ndax bu baaxam. Wally ku bon du ko bëgg de, borom xol bu iñaan du ko bëgg. Billaahi wallaahi wa taalaahi, am sa alal di dimbale jaam Yàlla yombut. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla nga sut sa baay bu aw fan. Waaw, man nag sama xol laay waxee fi mu toll nii. Ku la yéene lu bon barki Seexul Xadim Yàlla na ci jiitu. Képp ku la yéene lu bon walla Yàlla na ci jiitu barki Seexul Xadim. Waaw, yow guddal guddal sa fan lool. Waaw, kii sim bi yéen ku mel ni kii réew mi comme da ko war a fonk. Ah, jërë ngeen jëf.